سلمت من الأحداث تران مع ارتجال ربي لم يكن مرتجا. سلمت.
Sama nijaay ba mu wàcc jee kaam ba tey ñëwagul, ma damaa tiit sa mbaa jàmm la.
Ah, imaam nag ñoom nag parfois kaamil day bëri.
Ah.
Waaw, parfois moom kaamil day bëri moom.
Ah, kon baax na, ma damaa jaaxle woon sax.
Waaw soxna si, yow tey moom, ah, tey moom li nga sol moom mooy loolu de tey moom.
Eh, yow looy def nii?
Ah.
Yow da ngay jinne wala ngay génn?
Ah.
Yow li mbaa jàmm la?
Baal ma, baal ma, baal ma.
Te dinaa wax sama nijaay bu ñëwee mu takkal la jabar parce que yow xam naa li ngay def nii mooy.
Baal ma, baal ma, baal ma.
Maaleykum Maa ngi toog.
Soxna Fall, yaa ngi toog Bas.
Waaw.
Sama xarit.
Imaam.
Naka mu?
Ñu ngi ziar.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Waaw, naka mu nag?
Dem nga ma ñëw.
Waaw, ñëw naa di kaamil yi bëri woon moo tax ma xaw faa yàgg Waaw.
Waaw, man loolu laa xam nag. Waaw.
Léegi kay conférence bi moom dafa neex sax.
Waaw.
Ah, gis nga de tàngoor bi moom.
Bonjour.
Bonjour.
Bonsoir.
Ça va bien?
Ça va.
Comment tu vas?
Ça va.
J'habite dans l'anticonstitutionnellement, dans les logements à Ndargu en face place de Ibou
Waaw, kii lay wax
Kii toog di kewatu Kenn xamul lu muy wax.
Bambara Keita.
Li muy wax yéen a ko xam, mais man xam naa ko. Toogal fii, prenez place.
Ce gars-là, il venait dans ma maison. Il tchatchambal dans la lit avec mon mari.
Waa kii li muy wax nii?
Mon mari, il enlève tes habits et ta chapeau. Il commençait de le faire comme ça.
Kii lu muy def nii, lu muy làmbatoo moom?
Nijaay, kii lu wax leer na naññ.
Je le frappais, je le frappais, je le frappais.
Doxaani.
Yow yaa doxaan fàtte sa kurus ga, lu mu wax leer na naññ.
Après, il courit et il laisse tomber ton serpent de Dieu dans ma lit. Après, je l'ai oublié de le bombarder, bombarder, bombarder. Il courit Kaolack jusqu'à Tambacounda. Imam, fais attention là.
Imaam, kon yow ñoo yem de. Kon ñoo yem.
Fais attention.
Subhanallah.
Kon de ñoo yem.
Li wax dara amul, li kaamil laa demoon wàcce ji. Sama kuréel wax naa dama ko wax.
Nijaay, kii lu wax leer na.
Kon yow ñoo yem.
Chaque jour nga may chaque jour def ma gàcc samay digg nawle. Nijaay, yaa ma rusloo, yow maa ngi dem, rusloo nga ma torop.
Subhanallah. Bas gëm ma yow.
Ah, ñoo yem de imaam.
Damaa wàcce kaamil bi pare dem néegam, mu ne ma toogal fii, nu ma demee noonu seddaay bi jàpp ma, ma nelaw fa tuuti.
Ñoo yem, mu dërëm ak dërëm a yem. Amoo loo wax. Maa ngi yow dem.
Waaw, baax na, demal kon.
Amoo loo wax, ñun ñaar ñoo yem, amoo loo wax.
سلمت من الأحداث تران مع ارتجال.